Kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien lañ koy doore, mi xëy càmbar rapport Afrikajom Center mi Alioune Tine jiite, taxaw seetlu geek Sénégal fu mu toll ci wàllu démocratie. Buñ ko doon kañee ak di ko bàkkee, Sénégal tàmbale naa na sax ndax doxalin gi am ci nguurug Macky Sall. Alioune Tine jàpp ne bi le rapport wone na diggante nguur geek kujjeeg politique bi neexul benn yoon. Bokk na ci démocratie gi nga xamante ne tàmbale naa salfañewu ndax jaay doole ak yeneen ak yeneen, ak i tamit institution yoo xamante ne daanaka seen doole demeetul noonu ci mim réew di Sénégal, mi démocratie am tàmbale tàqalikoo ko réew mu Sénégal. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di L'Info di ñu ko jàngatal googule rapport Afrikajom Center. Bokk na ci Sénégal ak nam ko jàngatee ci wàllu démocratie gu demeetul noonu. Njiitu réew mi Macky Sall ak na muy doxalee ci wàllu troisième mandat, kenn xamagul ndax dina ci bokkam déet. Waaye nag troisième mandat gi mu bëgg a fësal doon lu jaaxal lool Alioune Tine. Bokk na ci lu fës mooy na muy doxalee kujje politique bi. Yàggul dara xañ na Karim Wade ak Khalifa Sall ñu doon candidat ci élection présidentielle yu 2019. Tey ji opposant bi gën a fës moom la bëgg a xañ mu bokk ci élection présidentielle yu 2024, moom Ousmane Sonko. Bi le doxalin nag, Alioune Tine gis ne àndut ak démocratie. Yéen kabi di Las ne lu ëpp 300 doomi aadama yoo xamante ne dañoo wax seen xalaat donc ñu tëj leen ci kaso yi. Loole nag moom la Afrikajom Center gis ci mim réew, ak i tamit nguur goo xamante ne dooleem foo ko nat weesu na ko, nañ ko wàññi doole gi njiitu réew mi Macky Sall am ci boppu réewum Sénégal. Lu ñu war a xoolaat la. Afrikajom Center moo ni gisee ak jafe-jafe gi Assemblée nationale di dundu. Loole nag bokk na ci li gàkkal démocratie bu Sénégal. Yéen kaabi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal wàllub wooteb dialogue, waxtaan gi njiitu réew Macky Sall tàllal loxo kujjeeg politique bi. Ñu bari nag ci opposition bi dañoo faf sax wiccax loxo njiitu réew Macky Sall, du ñu toog ak moom di waxtaan, di dialogue ak moom. Bokk na ci yéene cabinet tey ji dialogue boobe kenn dong moo ca nara teew, ñaar lañu sax, ñett ñoo ko nar a seq, muy njiitu réew Macky Sall, Karim Wade ak Khalifa Sall. Yéene cabinet di Sud Quotidien moo ñu ko leeralal. Yéene cabinet di Critique ne njiitu réew Macky Sall lam ca jublu ci googu lépp dialogue moo di ne lijjante ñaari cas yile, muy Khalifa Sall ak Karim Wade, jëm ci élection présidentielle yu 2024. Yéene cabinet di Tribune ne tey ma wax leen diggante nguur geek opposition bi, dialogue deal gañu ne moom la njiitu réew Macky Sall woote, lañ ca nar a dugal ci koppar dina toll ci 1 milliard yoo xamante ne day bawoo ci alalu askan wi. Yéene kaabi di Turbine moo ñu ko yeggee. Direct News ne Yewwi Askan Wi ci jamono ji yegg na foo xamante ne bu ñu deful ndànk ca terminus la jëm. Yéene cabinet ànd ba tàmbale naa jeex gannaaw dialogue politique bi njiitu réew Macky Sall moo faf sax féewale ñi nga xamante ne ñoom ñoo waa Yewwi Askan Wi. Yéene kaabi di Source A ci jamono joo xamante ne Yewwi Askan Wi xamle nañ ne amuñu plan B ni plan A ak D, de A à Z, kenn rek moom mooy seen candidat di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024. Waa Pastef yemuñ ca, xamle nañ ne 15 ci weeru mai daañu amal tende falu ñaxtu ca buntu palais ba. Neex naqari, altine gi ñu jëm, ku yaboo sentu leen ca buntu palais. Bokk na ci jafe-jafe gi tàmbale nuyoo si ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Barthélémy Dias mi tontu démb Ousmane Sonko, xamal ko ne coalition bi ñu seq daanaka du kuréel goo xamante ne kenn dong moo ko tax a jóg. Bokk na ci Barthélémy fàttali ne 2005 la tàmbale politique, gis na lu ne ak itamit ci géew politique beek na mu gisee Ousmane Sonko wax na ko. Yéene kaabi di Le Quotidien, Bart mujjee na tontu Ousmane Sonko mi mu xamal ne manipulation bi defee jeex. Bokk na ci tamit féetale sa bopp, sa xalaatu bopp, ak i tamit wax loo xamante ne wuteek li am. Loole c'est terminé, defee jeex. Barthélémy Dias moo ni waxee Yewwi Askan Wi du mouvement de soutien goo xamante ne kenn dong moo ko tax a jóg. Yéen kaabi di yor yor gi jóge Ndakaaru wutali Casamance ca Ziguinchor, ma fa Abdoulaye Baldé jiite woon xamle yàggut ne 5 milliards la fa bàyyi woon ca keesu mairie ba, mu ngi ko doon laaj Ousmane Sonko. Yor yor bi ne ci jamono joo xamante ne moom kii di Abdoulaye Baldé na mu jiite woon mairie bu Ziguinchor jaarul ci yoon ci wàllum koppar ak ci wàllu suuf goo xamante ne tey jii moo tënku ci ndoddu Abdoulaye Baldé. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, ñaara ngi di tënku ci ndoddu njiitu réew Macky Sall, ñaxtu kuréelu syndicat yi ak géew politique gu nar a jax lool. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee. Libération di ñu yëggee la xew keroog ca Ngor, fitna ga am ci coowal suuf ba am ku ca jota ñàkk bakkanam. Adja Diallo lay wuyoo, toll ci 15 at, néewam ma nga ca hôpital Dalal Jàmm. Yéen cabinet ca Ngor googu de Jot nañ fa yàq kërub taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck. Kër ga nag dëkkatu fa woon. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal ci wàllu suuf ga am ca Ngor. Njiitu réew mi Macky Sall jël na dogal, daanaka 6000 mètres carrés ga xar na ko ñaar, benn ba dem ca Ngor, ba ca des mu jox ko gendarmerie, ñu war ca def seen brigade. Yéen cabinet tax na jàmm dellu soit ca Ngor. Yéen cabinet di Stade xëy duñu dégtal CAN U17, suñu gaynde jëfati nañu jaloore gannaaw bu ñu noggato Afrique du Sud ma ñu daan 5 bal ci 0. Yéen cabinet tax na gaynde wutali demi-finale, waaye nag qualifié nañu ca mondial U17. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien, bu doonoon football qualifié na moom Yankhoba Diattara gannaaw rapport Cour des comptes mi jot a feeñal mboot yi nga xamante ne noonee la yore woon lu aju ci mondial 2022, Sénégal bokkoon ca wàllu koppar ak nam ca jëfandikoo. Yéen cabinet Yankhoba Diattara mi fi doonoon jor ngi ñu dénkoon wàllu tàggat yaram, ci woto gamu doon dawal lam ko doon luwee toll na ci 200 million. Bureau gamu daan defaraat bureau gu bees ga lu toll ci 60 million la ci dugal. Fab lu tollook 10 milliard ak benn moom la dugal ci match yi nga xamante ne moom la Sénégal doon amal ca mondial goge yemoon ca huitième de finale. Bokk na ci tamit 2 milliards yoo xamante ne dugal na ko ci match amicaux Sénégal Bolivie, Sénégal Iran. Yéene kaay baa ngi ñu koy dégtal dage bu ministère des Sports Mamadou Ngom Niang mi mu ne fab na lu tollook 51 doomi aadama yoo xamante ne jox nañ leen ay fonds, maanaam koppar gu dun te dépense ya daanaka kenn xamul fa ñu jaar. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien ne kawteef moo am ci googule ministère ba Yankhoba Diattara jiite woon. Olof Njaay ne nopp dalootina, xam naa loxo dar na gémmeñ. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.